Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu lillahi bila nihaya, kama lahu shukru bi xayri gaaya, wa salawaatuhu bi xayri adadi, maa salaamihi ala muhammadi wa alihi wa sahbihi wa baadu. Fa innani li dil jalaali Abdu wa qaadimun lil Mustafa muhammadi bil madxi wassalaati tuulal abadi. Salla alayhi bi salaamin abada man xassahu bima yafuqu adada bi alihi wa sahbihi wattabiin wa kaffa anniya bi jaayan lain wa kullama liwajhi taraktu wa biya bashara alladi aqastu wa jaadali bisidqi wal wafaa'i wa bi saadatin wa bi shifaa'i wa bi mufaaraxati ma li laa yuhib wa bi mulaazamati ma li yuhib wa bi ridal akbari wal qabuli wa bi izdiyaadi shawqi lirrasuli alayhi salla abadan wa sallama wa saaqa li su'li bihi muammama. Mbokki julli di mbokki taalibe, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Dellu siwaat nañ ci kàttanal Yàlla tabaaraka wa taala ak ci mbaaxam gi. Noo ngi koy ci sant bu baax, waaye it noo ngi ci weer wu màgg di weeru koor, di sant di borom bi subhaanahu wa taala ci bam nu ko fekkaloo te man loonu ko, di ñaan sunu borom mu nangul nu koor gi te jéggal nu sunu mboolem bàkkaar yépp te dolli noo laabal sunuy cër, laabal sunuy xol ci barke bi weer wi. Ñëwaat nañ ci kàttanu Yàlla ci dénkaane yi nu baaxoo ànd ak yéen di dénkaane sëriñ bi. Noo ngi ci 23 fan. Kon sëriñ bi di wax ne wa mimma yujibu dhawqa ta'mil imaani ridaaka billahi taala rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak nabiyan wa rasula wa an wasilati sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ma lafduhu hakadha wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u biha ahadun min hadhihi al ummati yahudiyyun wala nasraniyun summa yamuutu walam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kaana min ashaabin naar wal iyaazu billahi taala. Intaha. Wa mimma yakunu bihi al muslimu musliman kaamilan salaamatul muslimiina min yadihi wa lisaanihi, fassaariqu wal muxtaabu siyaani, fal awwalu tuqta'u yaduhu fi dunya wa thani tulaadimuhu al aqaaribu wal xayaatu fi l aaxira wal iyaazu billahi taala. Mbokk yi, sëriñ bi nee na bokk na ci liy waral mos cafka gëm Yàlla tabaaraka wa taala nga gërëm ko moom sunu borom te jàppe ko muy ab buur. Yonente bi itam sallallahu alayhi wa sallam di ab yonenteem, nga jàpp ko bu wér, gëm ko. Daal di wax ne moom sëriñ bi mooy wax mu ne sama wasiila wax nee na te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu wax yonente bi nee na maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ni sama bakkan mi ngi ci loxoom. Lu mu wax daal di wax ne amul kenn ku may dégg ci xeet wi, moo xam ab yahud la wala ab nasraan bu faatu te gëmul lii ñu ma yónni lu dul ne bokk na ci ñooñ sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul kenn kuy dégg sama woote bi te gëmul, àndul ak man ci lii may woote, lu dul ne kooku sunu borom da ko boole ci ñooñ sawara. Daal di wax ne bokk na ci lii waral ak jullit ak njullitam mat, jullit yépp mucc ci lori làmmiñam ak lori loxoom. Ab jullit nee na ngir ak njullitam mat faw jullit yépp dañuy mucc ci aw làmmiñam, mucc ci ay lorom. Waaw, doo wax kenn lu ñaaw, doo def kenn lu ñaaw. Kii sàcc daal di wax ne kii sàcc ak kii jëw ñooyam, ndax nee na kii dañuy dagg ab loxoom ci àdduna, kee bu ëllëgee ay jiit ak i jaan ñoo taxoog moom. Kon kii sàcc dañuy dog ab loxoom ci buñ sukkandikoo ci àtte lislaam, waaye nee na kii nga xam ne moom day jëw moom bu ëllëgee ay jiit ak i jaan ñoo taxoog moom ba faaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon jëw lu bona bona bon la, Yàlla nañ ci Yàlla musal, nañ ko wattandiku bu baax. Wallahu taala alam.